Nag neexul, ah, waaye nag ñi la mën a génne.
Yaa ngi Baol Média, yaa ngi Baol Média ni.
Waaw, noonu sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, fi mu ne xanaa pour kii ba kay laa xam ne du ma mën a jege moom pour
Buñ ko fekkee daaw fekk ko ren, sëñ bi dimbali ban fekkee ren te man leen bëggoon mu dimbali ban defal ko.
non dana taal du ma mën a jaar, xanaa bu ci bi kay ba xam ne ko dem.
Kon sant Yàlla bu baax. Sëñ Tuubaa de, Sëñ Ibrahima Mbàkke neewoon na boo ko defee loo mën mu defee loo mënut, ko defee loo mën mu defee loo jomb. Kon gaa defal bëgg Sëñ Tuubaa gi nag, ñu wut na rafet jot bëgg gi leen si bëgg daal dara suñu bëgg yëpp dana ko defal. Bisam bi nga xam ne moo tax ñun bale Tuubaa di ko setal muy fukk fan ak yor safar, sama borom noo koy ñaan ci rajo Sëñ Cheikh Jëm Fall, rajo Sëñ Matar Mbàkke, mu yóbbu nu ci ak jàmm te bu demee it ñu àndaale ak wér, àndaale xéewal ak kàttan ak wërsëg, na ko Sëñ Tuubaa bëggee woon nu defal ko, mu sant la ko Yàlla boromam.
Allo, waaw Mor, yaa ngi si Baol nii,
Ginaar ba ci gëléem bu ci waaye man ma ko ci defal. Kon nag Yàlla na Sëñ Tuubaa dimbali ban man ay junniy gileem, junniy nag, junniy xar, junniy ginaar ak wërsëg lu jeex nu jox ko Sëñ Tuubaa.
jéem a dugg foofu nga defal ma direct bi, waaw. Waaw, ci rajo bi waaw.
Ku fi jógee daal am nga loo fi daale woon, xam nga sa xol bu dee wér rek yaram la, Yàlla na ko fi yóbbaale ak wér, wér rek dañ. Bu dee ak ñàkk, Yàlla ñàkk dañ te xéwal yi gàññ. Bu dee loo ragal, Yàlla nañ ko dàqal, du ko gisati mukk. Bu dee loo bëggoon, Yàlla na ko ñodil ba ngay teg sa loxo léegi Sëñ Tuubaa.
Allo, waaw, dugalal direct rek.
Cant gi nag noonu ci jiital nag suñu bunt bi nga xam ne ci moom la jaar, moo jaar moom ci noonu, muy sëñ Cheikh Baye Fall mii mu sëñ Abdou Latif, ndax moo ñoon jox ndigal sëñ Cheikh Jëm Fall mu jox ko njaboot Cheikh Fall gépp, waaye jël ko ci jëwriñam yi nag Cheikh Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadre, Cheikh Mountakha Mbacké jëwriñu Sëñ Tuubaa ji.
Allo, waaw. Allo, waaw, maa ngi dégg. Maa lay dégg. Ah, kon bàyyi ko.
Ndigal ba mu ko jëlee ba léegi day bàyyiwuñu ko, daa nekk suñu kanam. Bu du xëyee mënu njëkk a xëy, mënu mujj a wàcc, te fu ne mu fekk na ko, lu ne mu ci ak noonu. Kon nag noo ñaan saa borom dimbale ko ci daraja maama ya, li mu yéene ci yoon Sëñ Tuubaa wii, yéene ko ci kër sëñ Bassirou Mbacké gii, yéene ko ci kër Sëñ Abdou Latif Mbacké, mu def ko na koy njortam te ànd ko jullit ak murit yëpp. Noo ngi sant bu baax tey gërëm bu baax nag. Nan fekk lax tey bu baax a baax rek, ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te toppee, nan fas yéene topp kilifa yi te wuy seen ndigal yi. Am na ñaari yoo xam ne nag moom sëñ Bass laa koy ñaan mu dimbali ci ngir rek moom tali bi gën a mën a rafet. Gone yi ñu sol tubéy di ko yolomal, loolu métti na lool. Sol tubéy woon sa gannaaw sa awra na ci sa biti, loolu dara jaru ko. Te yaram yi moom ko Sëñ Tuubaa ko moom, kon nan war maa yaram Sëñ Tuubaa yi nu dénk di solo yére yu baax yoo xam ne sutura suñu bopp. Jigéen yi itam sëriñ yi xar ak yére yi raax nañ ko bàyyi, nañ waddul maam Jaara Buso la ba maam Seynabou Njaay mooy seen royukaay. Nañ waddu tey muuru te sutura seen yaram yi. Yaram yi moom waddu ko Sëñ Tuubaa ko moom, dañ ko dénk dong.
Allo père. Waaw, woo naa ko, woo naa ko, maa ngi caméra kay, maa ngi caméra kay.
Kon nan war maa yaram yi defaral ko Sëñ Tuubaa. Sa kilifa goo xam ne nag moo la gën a jege sa bu mu xol te xamoo fu mu la féete muy sa borom, danga koy may war ma, ndax sara cere sax bokkul ci ak taalibe bi, xaa tëf bokkul ci ak taalibe bi.
Waaw, gis naa ko.
Da nga war a wax mu xóot nga suul ko, mbaa wut Musaa def ko, mbaa wut Musaa def ko ca, ndax sa Yàlla sama borom ko jege noonu jege koo xam ne xamul fu ñu serete ci kaw lañ serete déet, xamuñ buñ defalee ci kaw lañ def leen déet.
Allo,
Kon nañu war maa suñu borom bu baax te xam ne mi ngi ànd ak noonu fu ne ma nga fa.
allo, waaw.
Kon nag noonu sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Ak taalibe bi daal moom mën su ko mokkal.
Baye Fall yi doon bale la ñuy yeewi nii,
Su ma defee lu baal mbaax ma nee na Alxuraan dina ko jàng mokkal ko, bind ko moo ko ñu topp ko mu dara du ba des, waaye ak taalibe nag du jeex du mokk.
Baye Fall yi doon bale ñoom la ñuy yeewi. Waaw, maa ngi ñëw léegi sax, léegi mu jeex sax,
Bis bu waxee te nangu da ngaa bind bu yees ci taalibe googee.
ma ne léegi mu jeex de.
Kon nag nu wut taalibe bi te fas ko yéene am.
Waaw, baax na ci kanam.
Dégg naa ci mag muy nettali ni sëñ Modou Moussa Fall mas naa siyaare ji sëñ mag bi, ba mu demee bay jóg, sëñ Moussa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àggal suuf, Mbàkke mu ne ko Moussa boo demee bul bëgg ay taalibe, na nga fas yéene doon taalibe. Waaw, mu jëm ba jóg mu ne ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àggal suuf, Mbàkke mu ne ko Moussa boo demee bul wut ab dërëm, na nga wut ay ngërëm. Kon ngërëm moo na fii nii àjjana la dëkkoon, sama borom jëlee nu fa, suñu ñaari maam yi tooñ ko, mu indi nu fii bañ noo lakk. Bu ñu lakkoon booba lay sallallahu alayhi wa sallam gi dafay lakkaale te bëgg woon lakkaale, mu war a mu rëdd daaru du yaay gi indi nu fi ñu tuub si. Ab kaso na boo ca nekkee ñu appal ñu jox la bisub la yow sa bokk yëpp dañ ñaan Yàlla bisu tribunal bu ñëwee buñ la atee da ngay yee ànd ak bokk yi ñibbi, waaye at la ba demee delloo ci kaso ba loolu gënul bokk yi, gënul la gënul jëw. Mooy àdduna mi nekk na ab kaso la, nan xam ne dañoo tënk ci tënk nu teg ni ci néeg yow ni ci buum. Li war tubaab yi warunu, li tubaab yi nekk mën nu caa ne, bokkuñu ay diine, bokkuñu islam. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yaakaar moo yaakaar jaam yi tey ëllëg, di suñu yaakaar tey ëllëg, na ko toppaat bu baax. Fas yéene li mu digal du ko def, li mu tere du ko bàyyi. Indi fi ndigal boppam ngir bëgg noo moom, indi fi tere yoo xam ne dañoo ëpp doole. Ndigal Yàlla dama la yeesal si yaa ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu jëfe ndigal yi di wattandiku tere yi. Noo ngi jégalu baax a baax a baax nag, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh Jëm Fall daal li ma waxoon lépp mënu ma ko wax, xam naa lu jeex daal ci man mii la, waaye la ma waxoon lépp mën da xejul sama xel, xam naa di ko xeliwaat nag. Waaye nan góorgóorlu ak di taalibe bi bu baax, te déglu ndigal yu baax, te waajal ndigal yu baax. Noonu ndigal war noo bett, socce la war a doon socce bu dee fonk leen daa war a fekk mu jekk.
Bisimilah.
Waaye Baay Faal ndigal waru koo bett, ndax nun kat suñu farata yëpp.
Waaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Ñu bari day yaakaar ne woyofal nañ yëpp, waaye ji ñu jàpp na mooy baatu Sëñ Tuubaa bi leen jàpp, muy suñu lislaam yëpp di suñu farata yëpp. Kon nañ jàppaat ndigal li, fonkaat ko bu baax, di ko jëfe te wat ne ko tere yi. Noo ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp te jégalu ñëpp nag. Kàddu gu neexul waaye noo koy jégalu. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Dégg ngeen, baax na, baax na. Kon dégg ngeen kàddu yi sëñ Fallou Fall jottali, waaye mu jottali ko ci turu sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbengue mi ngi fi, waaye kenn ku ne xam ne sëñ Cheikh Fall moom sëñ Assane mi ngi fi ak rakkam yépp nag. Kon gannaaw dégg ngeen loolu te kilifa yi ñoo teewoon fi am di jëwriñ ci ànd ak ñoom, dañuy jàll kon ci jëwriñ ji nga xam ne moo doon xool liggéey bi, muy sëñ Cheikh Abdou Latif, ñu jox ko kàddu gi moom it mu leeral jëwriñam liggéey bi nga ma joxoon ma joxe ko day surga yi nii lañ ko liggéeyee. Kon nañ dem léegi kon ci sëñ Cheikh Abdou Latif mu leeral loolu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, noo ngi siyaare bu baax, di jégalu bu baax, di jégalu itam kàddu yi. Xam naa wax ji kon moom li ñu waroon a wax lépp dafa mel ne Sëriñ Fallu waxal na ma ko. Fa mu tàmbalee woon rek fa lay tàmbalewaat. Jégalu ci kàddu gu naqari gi. Loolu moom kon Sëriñ Fallu waxaale na ma ko, waxaale na ma li ma waroon wax lépp itam. Xanaa rek sëriñ bi ñu di la gën a jottaliwaat rek liggéey bi nga xam ne moom ngeen nu yónni woon, te ni ko Sëriñ Fallu waxee te nga daan ko ni waxee, ñu njëkkee Sëriñ Cheikh Jëmb muy Cheikh Ibra, wax ko liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak ndigalul sëriñ bi. Noonu leen ko defee, mu def moom daan def moom itam nii ko Sëriñ Fallu limi rek, njabootam gépp ngi ni toog, njabootu Cheikh Ibra gépp ngi ni toog, liggéey bi ñu defee ko na ngeen ko bëgg woon. Waaye mu jottali woon ndigal li itam nag ci taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp jottali nañ leen ndigal li, muy seex si, muy dongo yi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi. Ndigal deselu ñu woon fenn, waaye mën nañ laa seeral sëriñ bi ne taalibe yëpp ñëw na, taalibe yëpp wuyu si nañ, taalibe yëpp liggéey nañ. Yëg nañ ci yéene taalibe yi ak seen pas-pas loo xam ne wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla lool, ndax niñ koy waxee rek xam naa ne fa mu àgg Sëriñ Tuubaa rek am fayam, waaye Sëriñ Tuubaa nag lu waay def ci moom am na fayam, te bu la fayee soxor set. Waaye sëriñ bi, taalibe yi bëgg nañ sëriñ bi, gëm nañ sëriñ bi, am nañ yéene liggéeyal sëriñ bi, te xamee nañ ko ci liggéey bii nu jóge, ndax ñëpp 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 maase ci liggéey bi. Kenn ku nekk sa yéene nga cee dawal, def ci yitte joo xam ne dama koy yéem lool, waaye danañ xam ne rek sëriñ bi bëgg dimbale bindéef bi di leen gàttandu. Gàttandu sëriñ bi moom mooy def ci noonu yitte ak pësteef ak liggéeyal ko ndax mën a fay suñu Yàlla. Loolu sëriñ bi def na ko ci noonu, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi na ngeen ko bëggee woon defee nañ ko ni. Misaal mi ma ci joxe rek mooy gone yi nga xam ne ñooy gone yi sëfoor yi ñu leen yebal ci liggéey bi. Gone gu ci nekk, sëfoor bu ci nekk, boo ko booleeg mbooloo wala jëwriñ ju mu àndal liggéey, bu jëwriñ ji ñëwee day jàppaat ci loxoom andil la, ne la kii nga ma booleen day jàmbaar lool, day am daa am yéene, daa am pastéef lool. Ñu xam ne kon loola dafa matale. Ndax gone yi ñu yaakaaroon ne ñoom la am xo dina ci seen xel wala caaxaan dina ci seen xel, te ñoom la pastéef ba jiite ci tàmbale, kon dafa matale. Waaye mag ñii toog ni sëriñ bi, njabootu Seex Ibra gii te magi taale bi yi fi daje, ñoom li ci seen xol yi yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, nañ leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye bu ñu amee ku fi nekk te wér te man lépp dañ ko delloo ci sëriñ bi, te buñ ko delloo ci sëriñ bi itam sëriñ bi baaxal lépp te eggale. Kon nag noo ngi ñaan ngeen ñaanal taalibe yi sun borom def jàmm, defal lu yërmande, may na ay fan yu gudd, defal lu wér. Waaye loolu kat sëriñ bi noonu taalibe yëpp noo ngi leen koy ñaanal.
Moo ngi la koy ñaanal yow mii, di ko ñaanal sa jëwriñ yi nga bàyyi ko, muy Cheikh Mamadou Mountakha, Sëñ Sidil Muxtaar ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ndax lu baax buy daj day daj, te lu baax ba baax jeex mooy sëriñ bi. Kon nag day sëriñ bi jàll ci taalibe yi, àdduna sépp mën a baax, yërmande Yàlla mën a wàcc. Loolu gëm nañ ne mi nga am te mi ngi ñëw. Kon sëriñ bi dañ koy gàttal, waxtu jot na. Kon daal yónni woon ngeen ñu ci taalibe yi, jottali nañ yónnentu ba, jëfe nañ ko. Taalibe yi itam liñ leen doon dig te dañ doon tañox rek di ko wax, waaye dañ cee rafet njort itam. Buñ mooy bu nu defee li sëriñ bi bëgg, bu nu fi jógee li nu bëgg daanu ko am. Kon mel na ne sëriñ defe na li sëriñ bi bëggoon. Kon bu nu fi jógee lu waay bëgg tey ak ëllëg na nga ko am. Bu ci dara, bu nu dara jaaxle, bu nu dara jafeeti, bu nu dara tiitale, lépp lu nu bëggati ci lu baax nanu yomb, lépp lu nu dawati nanu ko raw. Loolu kat gisoon naa ab taalib bu liggéeyaloon sëriñ Cheikh Abdou Lahad, liggéey bu xolub Cheikh Abdou Lahad sedd ca, ba mu koy ñaanal, ba mu kàddu yooyu la mujjee woon: maa ngi lay ñaanal loo yóotooti na nga ko jot, te loo dawati na nga ko raw. Kon nañ la ko defal sëriñ bi. Jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf. Lu ko ñaanal saa borom Yàlla dolli ko dimbali, dolli ko guddal. Rajo yi moo xaw a doy waar lool, waaye kon dama jox jëwriñam rek, su ko defee li mu bëggoon a jot ni sëñ Moussa, su ko defee ndax mën ko jot benn yoon. Doy na waar de.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi mu ne mi ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di bokki taalibe yi, di leen siyaare, di leen jot li kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi, di Seex Sidil Muxtaar, moom mi nga xam ne moo fii jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf tey jii. Mu ne mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Di leen jot li cant ak ngërëm ju bàyyi ko ci jëwrinam muy Cheikh Mamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mamadul Bachir, mi nga xam ne liggéey bii ci ndigalam lañ ko defe. Di teg cant gi ci loxob Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Cheikh Abdou Latif. Mu jël loolu nag Baye Fall mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf ak mboolem nag njabootu maam Cheikh Fall bi ak mboolem taalibe Serigne Touba yi. Sëriñ bi mu ne li mu ci waroon a wax, mu ne Sëriñ Falilou Fall dafa wax lépp daanaka ci wàllu soññee gi ak pësteef bi ak fi nit ñi war a nekk suñu diggante Sëriñ Touba. Ne loolu moo tax mënu cee dolli dara. Mu ne Sëriñ Cheikh mi toog, mu ne moom la sëriñ bi doon yónni ci yéen, mu dox seen diggante ak moom. Mu ne Sëriñ Muntaxa ba mu koy booleeg moom da koo waxoon ne ko, mu ne ko damaa bëggoon Sëriñ Cheikh mi liggéey bi nga teg ko ci loxoom, ndax moom ab Baay Faal la. Maa daal ne ñun ñi ñëpp ay Baay Faal lañ. Nee na loola nag, mu ne loola waxtu wu jot ndigal lan ko joxe woon dañuy gis rek muy gën a rafet, ndax moom ñun ñëpp bëgg a doon Baay Faal. Mu ne moom da cee am xaas. Mu ne sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di sant nag Sëriñ Cheikh Jëm bu baax ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall. Mu ne te ngeen xam ne seen diggante ak waa Kër Sëriñ Tuubaa day diggante boo xam ne dara mënu ko tàggale. Mu ne ndax sëriñ bi bi muy sos yoon bi moo ko ànd ak moom. Mu ne jëf na ci loo xam ne kenn jëfu ko ci. Mu ne kon loolu, ne loolu dara mënu koo dindi. Mu ne te yéen tam yéen ñii la nekkoon ci seen maam, mu ne loolu rek a nekk ci yéen, mooy bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ndax koo dox ba fekk këram ba gis seen dëkke, da nga xam ne pëstéef rek a ne ci ñoom. Ñoom dañoo bàyyi àdduna nekk sëriñ bi rek guddi ak bëccëg. Te loolu, nee loolu dara gënu ko wóor de.
Mu nee na mënoon ngeen a doyloo li seen maam Cheikh Ibra jëfal sëñ Tuubaa rek. Mu ne ndax maam Cheikh Ibra sëñ Tuubaa gërëm na ko ngërëm loo xam ne dara mënu caa tegu. Mu ne kon loolu doon topp ba faaw. Mu ne waaye loolu taxul rek bu doy leen de, waxtu wu ne guddi ak bëccëg liggéeyal sëñ Tuubaa rek yéen ci ngeen nekk, bëgg njabootu sëñ Tuubaa bi. Nee na fu mu leen gisee boo amee ab ràññee sam xel day dal lool ba ci jotaay bii. Ku fi dikk dana xam ne fa ngeen nekkoon démb fi ngeen nekk tey. Mu ne loolu yàlla na ko suñu borom saxal te ngeen daje ci ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, daje ci nag ak ngërëmul Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne mos naa dégg ci Sëriñ Saliou mu wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ndaxam moos da ngeen xam ne Ibra Fall mii jiite.